Waaw, kon nee na xam ngi Yàlla ñi ngi koy jële ci xalaat, wetli goog Yàlla ñi ngi koy jële ci saxoo koo tudd. Wa axbaroo xibaar nañu bi fawqi fikri saaxatin ci kawek xalaat wenn waxtu xibaadata sanati jaamu at laasim na nga taqoo taaxatan topp Yàlla. Dañoo wax ne rek xalaat am na njariñ lool, ndax wenn waxtu képp boo ko xalaatee da nga ci jële ci yaqiin sa digganteeg sa borom ak sellu xol goo xam ne mënoon ngaa jaamu Yàlla diirub at, bu fekkee xalaat àndu ca jaamu nga lu mu bari bari doo ci am li nga am ci wenn waxtu woowu ci xalaat yi ci wenn waxtu woowu le. Waalam na nga xam bi anal fikra ci naka xalaat mir aatun ab seetu la li man ñeel koo xam ne amana gëm na bi rahmaani ci aj yërëme ji jàll màgg na xay suxaan na fu mu fi gaare, fu mu fi gaare mooy fu mu fi feeñ rek. Nee na ku gëm Yàlla moom xalaat baax na ci moom lool, ndax bu dee xalaat day mel ne dafa taxaw ci kanamub seetu di gis, ko defee day xam ay sikkam di ko daw, xam la baax ci moom mu di ko dolli, loolu la ko xalaat bi yokk. Moo tax mu ne idi ngir fikratul fata xalaatuk cam si turihi dana ko wan alxasanaati yiw ya mustabshiran mbir mu muy aji bekk, kama turihi ni ki mu koy wane as-sayyiaati ñaawteef ya. Nee na xalaat day mel ne dangaa taxaw ci kanam ab seetu di xool di gis, ndax boo dee xalaat dalay wan yu baax yi nga di ca farlu ak di ko wut, dalay wan yu bon yi nga di ko daw ak a muslu. Waxiya moom xalaat naatu kulli taalibil xulaa mooy melaw yépp aji sàkku ay kawe min rabbina tukkee ci sunu boroom arrahmaani mi aji yërëme jàll màgg na waxalaate mu kawe. Nee na képp kuy wut cër bu màgg ci Yàlla, képp kuy wut cër bu rëy rëy ci Yàlla rek xamal ne moom xalaat mbiram lay doon, xalaat mooy nekk aw meloom, du mën a ñàkk ci moom. Tamratuha meññatam moom xalaat li saaxibil xirfaani ñeel boroomu xam Yàlla, wusuluhoo mooy dolli ko àggam li xadrati rahmaani jëm ci péyub aj yërëme ji. Nee na koo xam ne am na cër ci Yàlla ba noppi bu ca boole xalaat ju rëy day gën a yokk rek àgg ci boroomam, ndax Yàlla yëmul fenn moom, fa yem rek yem fa, waaye moom boo doxantu weesu ko gis cër bu rëy bopp ba nga yoroon. Moo tax mu ne nag bu dee koo xam ne ku xam Yàlla la, ak xalaatam da koy dolli ak àgg ak gën a jege boroomam rek. Wa fikratu zuhaadi xalaatu gooy dëddu ñi fii fanaa i duniyaahu moo ci jeexu seen àdduna ji, wa xillatul wafaayi ak néewub matal walëre moom ci moom àdduna, li taalibiha ñeel way sàkkoo moom àdduna, tooji bu day waral isdiyaada nashaatihim dolliku seen cawarte, wa suhdihim ak seenu dëddu rashadan mbir mu di ak jub. Nee na ñi nga xam ne ñoo dëddu àdduna buñ dee xalaat ni àdduna yi jeexe ak àdduna nim néewee kóllëre, xam ne moom daal boo ko di wut ak fonk day ñàkk kóllëre ci yow lool, buñ dee xalaat loolu nim amee day tax ñu gën a sawar ca lañ nekk ca dëddu ga, gën a dolliku ak dëddu, gën a dolliku ak jub. Kenn ku nekk la nga nekk boo ci dee xalaat rek te loolu nga yokkoo. Kon na ñoom ñi dëddu buñ dee xalaat ni àdduna yi jeexe ak nim ñàkkee wëlëre ci ku koy wut, loolu day yokk seenu cawarte ca dëddu gañ nekkoon ak gën ko woon gannaaw te dëgmal Yàlla ak alaxira. Wa fikratul xubbaadi xalaatu way jaamu ña fii jamili sawaabihi ci aj rafeti tuyaabaam ja jàll màgg na maxab tafdili ànd ak gënal ga, tasiidu dana dolli raxabatan xemem lahum ñeel leen fii ca aj rafeti tuyaaba ja, maxa nashaatihim ànd ak seen cawarte xale yi ci moom, laasim na nga taqoo waraxan ak sàmm. Nee na ñi nga xam ne ñooy jaamukatu Yàlla yi bu ñu dee xalaat tuyaaba ju réy ji nga xam ne moom la Yàlla fay bu ëllëgee ña ko doon jaamu ak ngëneel lu rëy la mu leen defal, te tax kon ñu gën a xemmeem tuyaaba joojee, gën caa sawar, gën a def lu leen may tuyaaba joojee. Wa fikratul xaarifi xalaatub aji xam ji Yàlla fil alaa i ci xéewal ya, wa naamaa i fatiri samaa yi ak xéewali aji bind asamaan, tasiiduhoo dana ko dolli mahabatan ak sopp lil xaq ñeel Yàlla subhaanahu sorel naa ko lépp lu yellu ci moom, rabban mbir mu muy buur li kulli xalqin ñeel mépp mbindeef. Nee na ku xam Yàlla bu dee dolli ko xalaat xéewalam yi, loola da koy yokk ak bëgg Yàlla rek, ndax te daal di xam xéewal yi na mu réyee te xam ne Yàllaa ko ko defal, su boobaa kon loolu day yokk rek na mu soppee woon Yàlla ak soppam day yokk rek. Wa Ibnu abi jamrata Ibnu abi jamrata faxlu diini kay kuyal diine radiya Yàlla na gërëm xan walis ko allahu Yàlla kulla xiin ci wépp waxtu nas sa yaxal na bi am na fikra ci naka xalaat fil azmaani ci jamono ya Afdalul ahmaali mooy ngën ji jëf ya li dil imaani ñel boroomu gëm Yàlla. Waaw, Ibnu Abi Jamrata nee na xalaat moom moo gën jëfi kese ju àndut ak xalaat, maanaam jëfi yaram yi goo ci xam ne àndut ak xalaat, xalaat kese ko gën, ndax li ngay amee ci xalaat doo ko amee ci jëfi yëngutu yaram kese yoo xam ne àndut ak xalaat. Loolu nag farata yi moom faaw saa yu nekk boo dee xalaat, boo doon xalaat loolu tam du tee farata yi moom saa yu ci àggee rek jóg def ko, ndax farata yi moom mënta ñàkk. Waaye nag xeeti naafile yi nga xam ne cër yi yëngutu lay wane ne bu fekkee àndut ak xalaat moom xalaat koy ëpp doole. Ndax idi ngir xilmu naa sunu xam alqatxiyu ngay ko jóg dogu, maanaam nga kenn mënta werante, lay sa yaxsulu du amee illaa bi fikratin dara ci xalaat bi dihnin cim xel yaa xilu moom dana xellu. Ndax mu ne nee nañu xam gu wér wér goo xam ne kenn du ko nattable, des koy mën a waat, xam gu mel noonu moom xalaat rek bu wér ci am xel, xalaat cim xel rek lañ koy mën a amee. Wa hakaza niki ni al imaanu gëm lay sa yasduqu du dëggu illaa bihaa rek ci moom xalaat aydan ba tey xalaamaa ci kaw li nga xam ne ittafaqoo dëppoo nañ ca. Ba tey nee nañu dëgg-dëgg yi gëm bala nga koo am rek dangaa jiital xalaat googule, xalaat googu rek moo la koy may, waaye boo deful xalaat googu dëgg-dëgg gëm gi dana jafe. Wala sa tasdiqun déet dëggal wala imaan du jaageenu gëm bii ci Yàlla bu xay dal fikri ci gannaaw xalaat. Yaa ixwaanu yéen mbokk yi, ka mislil imaan yi muy mel ne ki gëm bii ci Yàlla ba di xatan ci ak jori, ci ak jori mooy tëb dal, maanaam ñàkk xalaat. Fal awalu gëm gu njëkk ga al akmalu moo gën a mat, fal tantabih na nga yeewu. Nee na gëm goo xam ne xalaat da koy jiitu du yem ak mukk gëmuk tëb dal rek. Foo ko fekk rek gëm gi nga xam ne xalaat da koo jiitu ba kumpaam dañ mooy gën a màgg gëm goo xam ne dafa tëb rek dal dal di gëm, ñu wax ko rek mu daal di nangu. Wa axbaroo xibaar nañu bi àndoo ci naka moom xalaat afdalu moo gën min xibaadati dëhëri ci jaamu jamono jëpp bilaa xulfin ci lu benn wuute yaa indi boobu dana gaar. Mu ne nee nañu sax xalaat moo gën saxoo jaamu ci say cër kese yu ànd xalaat, saa yu nekk nga sax ci jaamu Yàlla gi nga xam ne ànd xalaat, xalaat ko gën, donte wenn waxtu la, donte seen saa la. Idi ngir alfata cam si ita tafakkara bu xalaatee rek xaw yee dëgër imaanuhu gëmam nga xaqiqatan ci dëgg-dëgg, kamaaru yi niki net leef ko. Wa zaharata feeñ alxaqu dëgg ga laxoo ñeel ko yaqinan ci lu wóor, fa yaxtawi te muy làq asafa sell ga wa tamkiina ak dëgëral ga. Ndax ne nit ki nee na bu xalaatee rek gëmam day yokk bu baax a baax, dëgg leer fi moom nañ, bu ko defee mu am xol bu set wecc, amuk dëgër bu baax a baax. Wa quwwatul imaani kàttanu gëm ga bil jabbaar yi ci Yàlla mi ab notaakon bi qadri taamiqika nekk na ci kem sa xóotal rek fil afkaar yi ci xalaat ya. Mu ne nee nañu sax sa gëm Yàlla na muy dëgëre mi ngi takku ci na nga xalaate rek, na nga xóotale sa xalaat rek, noonu la sa gëm Yàlla di dëgëre. Kon fa adim na ngay saxal an nasara seet ba fii mir aati fikrin ci seetub xalaat. Fa adim na ngay saxal an nazara xool ga fii mir aati fikrin ci seetub xalaat maxal xalwati ànd gu wéet fil awqaati ci waxtu ya. Kon da ngay jàppe xalaat mi ab seetu boo xam ne foo toll yaa ngi taxaw di ca niir rek di bëgg a gis. Kon da ngay wéet di xalaat rek lu bëgg a wax foo toll, mel ne da ngaa jàppe xalaat muy seetu boo xam ne ngay wéet ak sa bopp rek di ca niir sa bopp ak xool ak xoolaat rek. Soo ko defee day yëbin kon bir laka ñeel alxaqu dëgg xunaaka foofee yaa xalilan yow ab xarit. Yaa xalil rek la ñuy bind nag, ma ne yaa xalilan loolu waxinu bu doon benn benn rek la, waaye li ànd ngir naka moom sababu iqaanil xalili mooy sababu wóolu xaritub Yàlla ba. Xalal xabibi Yàlla nekk ci soppe ba, wa xalihi te Yàlla nekk ci xaritub Yàlla boobu, wa xalaa jamihim ak ci mboole seen ñoom yonente yi, azka salaami man gën jaa selli jàmmi Yàlla mi nga xam ne xalaa kawe na. Nee na boo dee def di wéet ak xalaat foo toll rek day mujj dëgg leer fi yow naññ, ndax nee na soo dee seet sunu Ibrahim looloo ko yóbbu woon ci yaqiin. Ndax falamma janna alayhi laylu raa kawkaban qaala haza rabbi. Ah, ba guddi gi lëndëmee mu gis biddiw ne ah yéen nee ngeen kee sama borom, ah kii ne de moom xanaa mat na borom. Falamma afala qaala laa uhibbul laafiliina laa uhibbul aafiliina, naka biddiw wa suux mu ne ah Yàlla ji fekk ko suux kooku du Yàlla. Falamma ra'a alqamara baazighan qaala haza rabbi. Falamma afala qaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi ad-dallin. Ba tey falamma ra'a shamsa bazighatan qaala haza rabbi haza akbar.
Falamma afalat qaala yaa qawmi inni bari'un mimma tushrikoon. Xam nga daa tàmbalee ci biddiw ba, fekk ay nitam moom dañ daan jaamu ay biddiw ak i jant ak leer ak yooyu, jant ak weer ak yooyu. Mu ne biddiw ba wax ngeen dëgg, kii de moom mooy sama yàlla nag. Naka mu taxaw ci biddiw ba xam ne yàlla moom du suux ak a feq, teg ci weer wi ne ah kii de moom weer wi nag moom moo gën a leer, kii de moom mooy yàlla. Waaye naka mu gis ci weer wa itam suux, mu daal di xam ne kooku du yàlla. Ba jant ba fenkee nag mu ne ah kay kii nag de moom mooy yàlla moom, ni mu leere de moom. Waaye gis nga ba jant ba soxee itam rek mu daal di nag xam naa ni ñii daal kenn du ci yàlla. Am na buur boo xam daal moom rek moom moo mën a gindi, ma gindiku, waaye bu ma gindikul rek ma réer, bu ma gindiwul rek ma danaa réer, te ko mooy yàlla mu màgg mi. Daal ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin.
Am na itam ñuy wax ne sun maam Ibrahim lii da ko wax rek ngir gindi ay nitam, ndax fekk gam leen fekk ñuy jaamu ay biddiw ak jant ak weer ak yooyu, mu bëgg leen a xamal ne leen yii kenn du ci yàlla, ñu ne ñoom la bëgg na gindi rek.
Kon yaxsulu dana amee, yaxsulu dana amee bil fikri ci xalaat minal yaqini ci ak wóolu fii saaxatin ci aw waxtu waaxidatin wu di wenn fi diini ci diine maa loo xam ne laysa yaxsulu du am la ñeel ko wala xabada ak doonte jaamu woon na jamiha dahrihi mboolem jamonoom ja bi xëyrihi ci lu àndut ak xalaat abadan mukk. Nee na wenn waxtu képp boo ci xalaatee mën nga ci am ci yaqin loo xam ne soo doon jaamu sa dund gépp te boole woo ci xalaat doo ko am. Nga am ci wenn waxtu wi loo wenn waxtu képp boo ko doon xalaat mën nga caa am ci yaqin loo xam ne boo doon jaamu sa diirub dund te boole woo ci xalaat doo ko am. Su ko defee fa yetta yasaru dana jàpp ni xale yi ci moom addiinu diine kama nasa ni ki yaxale bi ci loolu alfata waaju baax ja alfatiru kay aji xellu ibnu Saïdin te mooy ibnu Saïd aljih bisu mi di ab gëstukat ak daymaan yi kay ko jug daymaan ali yàlla nekk ci moom sarmadan faaw rida rahmaani ngërëmal aji yërëme ji. Nee na boo xalaatee ba am yaqin lépp lu disoon ci yow ci mbirum jaamu yàlla ak yépp day woyof ci yow, ndax lu bari li koy diisal ci yow rek mooy ñàkk xalaat ba gindiku, waaye boo xasee gindiku rek moom lépp day woyof ci yow. Moo tax mu ne su boobaa diine day woyof ci moom, lépp woyof ci moom, dara du diisal ci moom, dara du ko diisati. Li nga xam ne moom la ko gëstukat bu mag boobu waxee Ibnu Saïd te bokk ci waa Daymaan.
Wa baaduhum lenn ci ñoom ajaaba tontu na xiina xiila ci waxtu wa waxee fee lëxoo ñal ko, lëxoo dafa xaw a sori xiila ci way wale ko bi mu ana ci lan xarafta nga xame rabbaka sa boroom aljalila bi aji màgg. Mu daal di ne bi naqdiya ci sama firi jamiha ma mboolem la nga xam ne intara gaaroon na minal xasaayimi ci yu ñu dogu. Tafakkar xalaatal tadfaran kon nga tuufu. Nee na am na ku ñu waxan ne ko waaw ñi nga xam ne sa boroom cër bi nga ci am noo ko amee? Mu ne xanaa bañ a doyloo la ñu wax ba dogu ja, xanaa seetal ko saa bopp, toj ko benn benn, xalaata xalaat ba gindi ko rek. Mu ne loolu de ci laa amee li ma am ci ëpp cër ci sama boroom. Wane ne kon xalaat baax na lool lool. Wa xayru ma li gën ci li nga xam ne alxabdu jaam ba yekkoon dana nekk daa fikrin di boroomi xalaat fii ci moom. Assamaawaatu mooy asamaan yi wal ardu ak suuf si fil xabari ci xibaar. Waaw, léegi day bëgg wax li nga xam ne nag boo dee xalaat ci ngay xalaat. Mu ne nag asamaan ak suuf daal ni ñuy yéemoo ci mbindaafun yàlla yi moo gën ci lépp looy xalaat. Ba xalaat daal nga jëmale ko ci asamaan ak suuf ak kimtaan yi nga xam ne moom la ci yàlla dénk ci seen biir daal moo gën ci boo dee xalaat. Wa bax daa nekk na ci seen gannaaw fikratuhu xalaatam ga fi ni ami ci xéewal ya.
Li annaha ngir naka xalaat ci xéewal ya tasiidu dana dolli xubbal munhimi sopp aji xéewale ja, aji xéewale ja mooy yàlla.
Nee na di xalaat xéewal yi nga xam ne moom la yàlla xéewal jaam bi, lim la xéewal yow jaam bi nga di ko xalaat dana tax nga gën a sopp yàlla. Kon xalaat ci asamaan suuf bu jàllee, xalaat ci xéewal yi la yàlla xéewal moo cay topp, ndax day tax nga gën a sopp yàlla mi la ko defal. Wal fikru xalaat fii tawaabihi ca yoolam ba lil mu'minina ñeel way gëm ñi xadan ci ëllëg yasiidu dana dolli raxbatan xemeem lil muslimina ñeel jullit ñi fii taaxatin ci topp la ñeel ko ma xaj jihaadin ànd ak farlu. Wa zaakate loolu xayru naf yi mooy ngën ji njëriñ lil xibaadi ñeel jaam ñi. Waaw, nee na xalaat tuyaaba ji nga xam ne moom la yàlla faye bu ëllëgee ñi nga xam ne ñoo gëmoon
Neen loolu itam baax na lool, ndax day tax nga farlu ci lu lay may tuyaaba joojee, day tax nga farlu ci lu baax ndax nga am tuyaaba joojee. Wal fikru xalaat fil xiqaabi ca mbugal ga lil kuffaar yi ñeel way weddi fi naari ca sawara, yufdi dana àggale, mooy dana féetale alxam di jàmba lis di jaarin jëm ci jàjju. Kama yasidu ni ki mu koy dollee rëxbatan ragal wa man xan akuk fekk minal maxaas yi ca moy ñax ma amul moroom daaka loolu nafxan ci njariñ. Ba tey ne boo dee xalaat mbugal gu rëy ga nga xam ne moom la Yàlla yi mbugal yéefar yi ak moykat yi bu ëllëgee, loolu baax na lool ndax day tax ngay wattandiku ak moy, day tax ngay sori mooy bañ koy jege ndax ragal a bokk ca métit yooyee. Ba tax kon xalaat googu am na njëriñ lool. Wal fikru xalaat fii sitri dunubina ci suturaal sunuy bàkkaar xunaa fii yasiidu dana dolli al istihyaa rus ga min hu ci Yàlla zamanan diiru jamono. Kama yasiidu naa ni ki mu ni dollee raja al xayr yaakaar aw yiw maawanat ak ndimbal min hu tukkee ci moom Yàlla bi xayri dayrin ci lu dul lor. Ba tey nee na boo dee xalaat ni nga xam ne moom la ñu Yàlla suturaale te mënan noo xotti suñ sutura, xam ne daanaka ñu bari xam nañ ci seen bopp loo xam ne bu ko Yàlla feeñaloon ñëpp daw leen. Kon nag nee na kuy xalaat sutura si nga xam ne moom la ko Yàlla sàng ci mbalaani sutura, na tax mu gën a rus Yàlla, dana tax itam mu gën a yaakaar ci moom aw yiw ak ndimbal, ndax day xam ne ka def sutura su rëy soosee mën naa def lu ne ci lu baax. Wal tukk sir na ngay baril alfikrata xalaat fil xalaayiq yi ci mbindaafon yi bax de taxal lu mi ko ci gannaaw sa xamlu, laa fil xaaliq yi du caageenu ci aji bind ji. Waaw, nee na na ngay baril di xalaat ci mbindaafon Yàlla yi te bañ a xalaat ci jëmm Yàlla ci boppam, ndax Yàlla ci boppam moom xel mënu koo takk karoot. Waaye nag mbindaafon yi moom mën nga cee bari xalaat lool ci mu sàkk yépp, leen lu ci nekk rek dénk na ci ay kiimtaan yoo xam ne yu doy waar la. Waaye fekk na nga jiital na xam lu say farata ak say sunna ba noppi, boo ci mënee boole xamlu na ngay xalaate itam ak mbir yooyu ak mbir yi ngay bëgg a xalaat nga xam ci ay bind yoo xam ne nga ci mën a tàmbalee xalaat ga, loola ba tey baax na. Wala takun bul nekk daa fikrat ni boroomu xalaat fii faqrika ci sa ñàkk, fa tuksira ba ngay baril alxama njàqare isan boobe wa xamaka ak sawti ak saw tiis. Nee na bu la Yàlla nattoo ak ñàkk, bu nekk di ko xalaat la Yàlla teg ci ñàkk, ndax boo ko dee xalaat sa xol day gën a naqari, sa xol day gën di tiis. Aw zulmi shaxsin wala tooñu jëmm zaalimin ji aji tooñ, moom itam bul waral di ci xalaat, fa tuksira ba ngay baril bay na ko maa ci seen diggante xeqdan ak noonoo wala ak coxor wa xaysan ak mer, fas biran na nga muñ rek. Nee na buñ la tooñee tooñ bu méttee métti, jëmm ja la tooñ bul nekk di xalaat lam la def, ndax day mujj kon jëmm jooja nga mere ko lool, sa xol gën tàng ci moom, nga gën di ko soxore, gën di ko mere rek, te loolu gënut. Muñal rek te bàyyi ko Yàlla. Wala tuddim te bul saxal fikraka sa xalaat fii toolil xumuri ci yàggu dund, fatat lu ba ngay sàkku aljamxa dajale alal, wa dalika te loolu ya duru day lor, li am na ngir naka moom yu dayu day sànk alxumra dund ga, kama yu sawifu ni muy nit nitloo maa ni muy yeexamtaluloo almutiha aji topp ja, inin tama ndem askal na la jëm ci moom. Waaw, nee na bul di xalaat ne yow da nga gudd fan, ndax boo xalaatee fan gudd defee ne dese nga lu bare bari ci àdduna, kon da ngay ñeme bàkkaar ba noppi ñëw ay topp Yàlla, ndax loo nar a def ci topp Yàlla naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba waxtu sàngam. Kon day tax loo am rek téye, doo nangoo joxe dara, te loo def ci topp Yàlla itam mel ne ne doo ko xeeb, ndax da ngay jàpp ne lee nga mën koo dolli balaa ngaa faatu, ndax defe dund gi dina yàgg. Loolu nee na day yàq sa dund rek, day sànq sa dund ci lu amul njëriñ. Waalam xamal bi ànd asla suhdin ci naka cosaanal dëddu wa waraxin akuk sàmm, taxaaxudul xal bi mooy nemmi ko xol bi bi ixraajil bidahi ci génne bidaaya. Mu ne xamal nag ne mboolem lu baax niki dëddu àdduna akuk sàmm yépp ñu ngi koy amee ci di seet li toq ci sam xel, lépp lu toq ci sam xel te du aw yiw rek nga gaaw ko génne, fexe ba booy xalaat xalaat ci sa xol lu am njariñ lu lay yokk ci sa diggante ak sa borom. Loolu boo koy def rek xamal ne lu baax lu ne ci lay bàyyi ko. Moo tax mu ne wa afdalul jihaadi ngën ji jihaar man xul fikri mooy tere xalaat ga min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yaani jëriñut kulla dahrin ci bépp jamono. Waaw, nee na jihaar ji nga xam ne moo gën ci xeeti jihaar yi mooy foo toll Fexe ba sam xel dara bañ cee toq loo xam ne amal la njariñ. Fexe ba lépp looy xalaat rek muy lu lay amal njariñ. Waaw, loolee rek nee na moom mooy jihaar ji nga xam ne moo gën a baax ci xeeti jihaar yi, waaye moo ci gën a jafe itam nag. Moo tax mu ne wax wa moom ashadduhu mooy gën jaa taram, maanaam moo ci gën a metti. Te fa man koo xam ne laa yafaluhu du ko def fi xëyriha ci lu dul julli, laa yamaluhu du ko mën a jëfit fi salaati ci biirub julli. Waaw, nee na fexe ba doo xalaat ci lu may lu am njariñ mooy li gën ci mboolem xeeti jihaar yi, waaye day aajoo nga di ko jéem bala ngaa julli. Waaye boo bàyyee bay julli rek bëgg koo def nag, su boobaa day jafe lool lool, doo ko mën. Bu fekkee doo ko def njëkk ngay julli rek, boo demee julli itam doo ko mën. Fal tuddim na ngay saxal alfikrata xalaat yaa xamimi yow sama xarit, fil ardi ci suuf si, wa samaay ak asamaan si, wa nujoomi ak biddiw yi, wa samsi ak jant bi, wal xamari ak weer wi, wal ashjaari ak garab yi, wal maay ak ndox, wal naari ak sawara, wa fil ahjaari ak ci doj yi, wa xëyriha ak yu dul ñoom, ka layli ni ki guddi, wal naxaari ak bëccëg. Tanal kon nga am yaqinal qalbi wóolu xol bil anwaari ànd ak leer ya. Dalaa tuddal yu bare bari yoo xam ne mën nga cee jëme say xalaat ci mbindaafoni yàlla yi. Mu tudd ci suuf ak asamaan ak biddiw yeeg jant ak weer ak garab yeeg ndox ak sawara ak xeet doj yi ak guddeeg bëccëg sax yépp. Nee na boo ci dee xalaat day mujj nga am yaqin ci sa xol ànd ak leer yu bare bari, ngay am yaqin am ay leer daal. Loolu xalaat gi di joxe. Faslun li ab dog la fi sadaqati ci saraxe, wal infaaxi ak dundule sa alal ci yoonu yàlla, wasilati rahimi ak jokku bokk. Neen day wax ci mbirum saraxe ak sa alal nga def ko ci yoonu yàlla, muy lu yàlla bëgg, ak jokku bokk. Ndax daa waxal ne bokk na ci yi ngay farloo ba sa waxtu du jàll ci caaxaan rek ci neen, da caa boole woon saraxeek joxe sa alal ak jokk bokk. Far ci defal bunt nag ndax nga gën cee dolliku ak leerlu. Amat tasadduqu ndaal saraxe maxal infaax yi ànd ak dundule. Dundule mooy dépenser rek sa alal ci yoon yàlla. Fa jamaxa boole nañu alxayraati yiw ya bi tifaaxin ci dëppoo. Nee na maase nañ ci ne saraxe ak def sa alal ci yoonu yàlla ëmb na lépp lu baax, andi na wépp yiw àdduna ak alaxira, ak ëmb na yiwu lépp luy àdduna ak alaxira. Ka kullima niki lépp loo xam ne yekkoon dana nekk nafxal muslimina di njëriñal jullit ñi, wasilati rahimi ak jokk bokk aydan ba tey ku lahin ci bépp waxtu. Ba tey neen lépp loo xam ne soo ko defee ab jullit jariñoo ci rek, wala mbooloom jullit jariñoo ca, ak lu mel ne jokk bokk, xamal ne loolee ba tey ëmb na lépp lu baax, ëmb na wépp yiw wu àdduna ak wu alaxira. Waxi la waxees na ne in xadara ndem teew na yowmul baari bisub aji bind ji, wa duriba te gàllees ak siraatu siraat fawqan naari ci kaw sawara, wa kaabara te jànkonteeg alwara mbindeef yi aljawaa njàqare wal xummata ak aw tiis. Naadaa daldi woote munaadin aji woote ne ay na ahlul xidmati, ana ñooñ liggéeyal, mooy ana ña daa liggéeyal lil muslimina ñeel jullit ña. Fa ajaaboo ñu tontu ajmahiina mboole seen.
Fa yu'maroona te defi leen digal lil jinaani ñu dem àjjana, musrihiina mbir mu ñuy way gaaw, bi ay yuqaala ci bu dee fi wax lahum ñeel leen ne leen imdoo wéy leen, maanaam dem leen aljannata ca àjjana, bi xayri mihnatin ci ludul ab coono, wa xayri fitnatin ak ludul jenn fitna.
Sëñ bi ne wax nañ ne bu bis penc ci ñëwee bañ gàll siraat ci kaw sawara, jaam ñi war koo jéggi, bu ko defee tiitaangi bari lool, kenn ku nekk jàq te amu tiis. Dana am ko woote ca kaw ci ndigalul yàlla, dana am ku jéptaane ca kaw ne ana ña daa liggéeyal jullit ñi, ana ña daa liggéeyal jullit ñi. Ña ko daan def daal ne noo ngi nii, noo ngi nii, noo ngi nii, ñu ne leen dem leen àjjana. Loolu rek la leen di wax, dem leen àjjana. Su boobaa duñ am benn coono, duñ am benn fitna, jékki-jékki rek daal di wéy àjjana. Loolu tax na kon fax di mu xumoo na nga leen di liggéeyal turan mboole seen li wacc laa ngir jëm yàlla faqat dong, bilaa manin ci lu ñax wala tanaahin du caageenu daytal. Nee na lii tax na kon foo toll del liggéeyal jullit ñi, maanaam leen defal lu am njariñ kem sa kàttan te yàlla dong tax.
Bul ci ñax kenn, ñax ko mu ñax mooy defal ko ba noppi di ko wàññee ko wax naa ko maala nangam maala nangam, bul ko na mën a xawma foo jëm wala bul ko na mën nangam. Nee na kon deel liggéeyal saa yu nekk te bañ ko wutal àpp. Liggéey bi moom loo ci def rek xeeb ko, muy wala tanaahin. Wakun nekkal muxfiyan di aji nëbb li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yasoo dana leen naqari. Wakun ta nga nekk mubdiyan di aji feeñal kullama lépp loo xam ne yasurruhum dana leen bégloo. Ah, nee na jullit ñi lépp loo xam ne soo ko defee mu naqari ab jullit wala mu naqari leen ñoom jullit ñi, muy kenn muy mbooloo ci am, lépp luy naqari ab jullit rek dee ko moytu di ko sori. Lépp luy bégloo ab jullit muy kenn muy mbooloo dee ko jéem a ko def foo toll. Wa kullu man képp koo xam ne waafaaka dikkal na la lictidaa in ngir tablu, tablu mooy ñaan rek, mooy sàkku ndimbal. Fas but na nga sotti xale yi ci kawam wala xale yi ci moom mataral xataayi tawub may, mooy may gu bari mel ne taw. In kunta dem nekk nga zaaxinan di boroomum koom. Nee na su Yàlla defee nga bari le, ku dikk jullit ñi, ku ñëw ci yow ci ab jullit di sàkku ci yow ndimbal, na nga ko may may gu mel ne taw te Yàlla tax, ndax ndegam jekk nga sa bopp, li nga yor moom bari na, na nga maye lu bari ngir Yàlla, na nga joxe lu bari ci ndimbal ngir Yàlla. Wala tax takkirte bul dakkar ci, xanaa bul denc maalan alal ilaa xadin jëm ëllëg li xaw fi darari ngir ragal lor. Nee na bul ne sa alal daa koy denc ndax xaw ma ëllëg nu muy dikkee, xaw ma ëllëg day yomb, xaw ma day jafe, kon sa alal daa koy denc. Déedéet, nee na joxel rek ngir Yàlla. Li annahu ngir naka Yàlla subhaanahu solo naa ko lépp li yellu ci moom taxalaa kawe na, huwa moom ëllësi mooy ka nga xam ne ataaka jox na la daakal maala joojale alal. Te fa xay suma ak sarta saa yoo bari lee, maanaam foofi bari lee fii ci moom attalafa sànk ga li wacc yi ngir jëmam, ataaka mu jox la moom Yàlla jàll màgg na alxalafa kuutaat. Kuutaat mooy lu wuutu la nga joxe, ndax neen Yàlla moom jeexliwul dara, te bu gisee ngay joxe li nga yor te jëmam dong tax, loo joxe rek mu wuutal fa lu ko ëpp te gën koo barkeel. Kon nag moo tax bu ne daa koy denc ndax ëllëg xaw ma nu muy dikkee ba dara. Fadailul infaaqi ngëneeli dundule wa tasadduqi ak saraxe kasirat aji bari la jiddan lool xalal muttafaqi ci la ñu dëppoo. Nee na dépensé sa alal kay moom ci yoonu Yàlla ak saraxe bari nay tuyaaba lool, bari ngëneel lool lool, te ñëpp maase ci bari gu yooyu bari ba neexut a wàññi. Waaye dana la ci waxal ay benn benn yoo xam ne nag moom danga ko ci jàpp. Wa fil xadis nekk na ci xadis anna dal jalaal naka borom màgg ga yu duxil dana tàbbal yowmal xammi ci bisub tiis wa wal ahwaali ak tiit ya, lu neexeen yowmal xammi ci bisub njàqare ba wal ahwaali ak tiit ya, bi luqmatil xubsi ci tibub mburu wa qabdati tamari ak ngëbub tàndarma wa kulli ma ak lépp loo xam ne yan fa dana jëriñ miskin ab miskin xaadara bopp teew na, dana ci tàbbal talaatata ñett jannatahu ci àjjanaam ja, faye du xoloon te ñuy tàbbi fiihaa ci àjjana ja bi isnin ci ak nameel wala ci ndigal
min ilaahil aalamiina lu bàyyikoo ci buurub mbindeef yi.
Waaw, mu ne wax ne ne su bis pencee da nga gis sarax bu tuuti woon ci àdduna lu toll ne tibub tàndarma, maanaam tibu mburu mbaa tibu tàndarma, loolu xam nga day dafa néew. Da nga gis sarax bu toll woon noonu ci àdduna, bañ demee ci bis penc suñu borom dugal ci ñetti nit àjjana. Sarax boobee lam doon nur nur lu xeebu, ñett ñi muy bëgg a wax suñu borom na leen dugal àjjana ngir sarax boobee. Te sarax ba weesuwutoon rek tibu mburu mbaa tibu tàndarma. Ak sax bu doon leneen lu gën a tuuti loolu te mën a jëriñ ab miskin rek, lu mu néew néew rek ñett ñi moom dana tax ñu dugg àjjana. Ñett ñi nag mooy hum ñoom saaxibul bayti, mooy boroom néeba, mooy boroom kër ga, ëllësi ka nga xam ne amara digle na bi ci sarax. Maanaam ki nga xam ne moom moom kër gi lu fi dikk moo ko fi indi. Ba mu déggee ka yelwaan moo wax ne saraxal miskin bi, saraxal dongo bi, kooku mooy kenn ki nga xam ne dana dugg àjjana ci sarax boobee lu mu néew néew. Wa soo jot ak soxna muslihatun suy aji defar sarax si, faltan tabih na nga yeewu. Soxnaam samuy wax nga xam ne moom moo yore mbiri kër gi, mooy génne sarax ba joxe. Waaw, kooku mooy ñaareel bi, moom itam dana dugg àjjana ci sarax boobee. Waxaadimun akub surga wala am mbindaan, bu dee léegi yax di mu moom dana leen liggéeyal. Seen jaam ba nga xam ne ci kër ga moom lañu, moom bu soxna si génnee sarax bi moom la koy jox ne ko am jot li ko ki yelwaan. Waaw, ñett ñaa ngoog, borom kër gi nga xam ne moom yëf yi ak.
Soxna si koy waajal sarax si ba mën koo joxe ak kam koy jot li muy seenub jaam, muy seenub liggéeyalkat ba koy jot li, ñett ñëpp la Yàlla dugal àjjana ci benn sarax boobu la muy néew néew. Wa kullu saa képp ci lii tafaddulul karimi gënuk aji baax jee, gënuk aji tedd jee, waaw, gënuk Yàlla mu baax mi la. Raax yi nga sàmmoonteeg almaqa sa jàppukaay ba. Neen loolu lépp xam nga baaxu Yàlla moom moo yaatu lool, téer mandeem bari, bu dee fay itam la muy pay day sore lool lañ ko lebaloon. Waxay suma tasaddaqa foofi xam ne saraxe na al insaanu nit, xafizahu kon wattu ko minal balaa ci balaa arrahmaanu aji yërëme ji, wa kulli miitatin ak wépp deexiin tax suloo dana amee bi suyin ci ak ñaaw. Waaw, nee na saraxe baax na lool, saa yoo saraxee te tax Yàlla musal la ci balaa, musal la ci lépp lu nuru deexin wu ñaaw. Ke misli israarin ni ki kem ak nuuru ci bàkkaar, wa zulmin akuk tooñ yoomalu